Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk internet yi, man la Yaay Fili. Ñu ngi seen émission Feeñal. Ñu si dalal tey benn ndaw sénégalais bu am talent, mu ngi tudd Soli. Soli, maa lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay.
Nekk fii di feeñal ay talent yi xam ne dafa làkkatu. Léegi tey ñu ngi ci dalal benn ndaw sénégalais bu mun liggéeyam, am xel, di créer ay échelles yu doy waar yi nga xam ni bitim réew la doon jóge, ñu koy indi fii. Tey mi ngi koy créer di ko defar. Soli, bëggoon nañu nga indi ñu leeral ci échelle yooyu nga xam ne moom ngay defar.
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu sama yaay, di nuyu sama famille, di nuyu samay xarit, di leen di nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, échelle yi dafa di loo xamante ni dañ koy teg pour di travailler ay coordination, ay déplacement sportif yi ñoo koy utiliser. En général footballeur yi, ci milieu boobu laa nekk. Léegi ñun benn jour dañ doon entraîner, ma xool ñu tegal ñu échelle yi, ma xool affaire yi, ma gis ni daal man lii war naa ko mën a defar daal, parce que man ba ma nekkee xale ba léegi dama mës a bëgg ay affaire de bricoler, di defar ay affaires yu mel noonu. Ma ne nag balaa ñuy nekk fii di jël xaalis di ko dem di jëndi, pourquoi pas man ma defaral ko sama bopp wala sama équipe ñu siy jariñu. Loolu c'était en 2016. Après nag xëy na ren la ko Yàlla dogal, ma ne nag pourquoi pas ma jéem a dugg ci marché boobu, parce que il paraît que échelle yi dañ koy jëlee en Europe ñëw fii di ko jaay. Ma ne nag pourquoi pas ma defar ko, wàccee prix bi. Ba pare bëgg naa tamit inspirer waale jeunesse bi, que ñu xam ni développement Sénégal nekkul palais, développement Sénégal mu ngi ci ñun jeunesse bi, parce que ku si nekk am na lu la Yàlla may, yaa koy xeeb. Dafa jot nag ku nekk li la Yàlla may nga ñu jël ay affaire de xeeb tege ko ne xam nga li la Yàlla may nga jël ko exploiter ko. Après ñun entre sénégalais yi ñu jàppalante. Dafa jot daal, développement Sénégal jot na te mu ngi si ñun jeunesse bi.
Macha Allah, mi ngi nekk jeune bi nga xam ne bu am talent la, macha Allah. Démb bëggoon nañu, Soli, bëggoon nañu xam ndax jàng nga école wala déet.
Waaw, jàng naa, première laa arrêté.
Première nga arrêté. Soli, bëggoon nañu xam ndax échelle bi pour footballeur yi rek la wala am na ñeneen ñu koy utiliser.
Waaw, échelle bi du pour footballeur yi dong. Échelle bi basketteurs yi mun nañ ko utiliser, tennisman yi, ba ci mbër yi. Parce que lépp loo xam ni daf lay yombal déplacement, ngay mën a fente. Xam nga, sportif, presque sport bi nga xamante ni day laaj déplacement, dañuy soxla échelle bi.
Ok, macha Allah. Soo dégg naa ci sa biir wax nee nga da nga yàgg di bricoler depuis temps xale ba tey. Léegi dama bëggoon xam nag ndax échelle bi rek nga bricoler depuis boobu ba tey, wala am na yeneen yi nga créé?
Waaw, am na yeneen yu ma créé, am na yeneen yu ma créé, mais dama ko dessiner rek tegagum pour l'instant. Ma ne pourquoi xaar ma jéem a essayer génnee lii. Su ma génnee lii, après nag may soog a génnee yeneen yu ma créé, parce que yu ma créé daal, waaw, macha Allah daal, mais ba jotagul daal pour mu génn. Bu jotee rek incha Allah dinaa ko génnee.
Est-ce que mun nga ñu jox wax ñu ci quelque rek, citer ñu ci quelque yi nga créé?
Non, bàyyi ma garder ko rek incha Allah, parce que fii moom xam nga Sénégal moom mooy loolu. Gars yi du ñu créé, gars yi copier lañ gën a lii, gars yi ay projet jàmbur dañ koy mooy loolu daal. Moo tax je préfère garder ça.
Waaw, loolu moom dëgg la. Léegi bëggoon nañu nga defal ñu démonstration ci échelle bi ñu xool.
Ok. Genre boo si daf lay may équilibre, travail d'équilibre la. Léegi du benn bi nag laa génneegum pour l'instant, pour won ko pour émission bi daal, mais sinon ay cinq, ay six, ay lu bari daal lañ siy teg quoi. Waaw, pour kii la.
Ok, yu bëri lay doon daal.
Voilà, lu bëri lay doon.
Wàññi comme mën nañ ko yokk. Ba pare dafa confortable daal, ba pare dëgër na. Du gaaw a yàqu par rapport ak yeneen yi nga xam ne caoutchouc la. Soo ko dëggee day damm te mën na la gaañ daal.
Gaañ, ok.
Nii raakool laa ko defaree nii. Voilà, boo ko dëggee fii ba suba.
Soli, bëggoon nañ nga indil ñu leeral, est-ce que lii lan lay def ci yaram ci wàllu sport bi?
Waaw, comme ni ma la ko expliqué sànq rek, échelle yi nii daf lay yombal ay déplacement. Par exemple bu dee mbër bi la moom, xam nga, parce que sport yi si bari du yëpp nag mooy aajo ay déplacement. Mun nañ ne sax presque sport yëpp ay aajo déplacement. Moo tax képp kuy sportif day soxla lii. Daf lay yombal déplacement bi, ba pare daf lay may coordination. Waaw, da ngay mën a déplacer facilement fi nga bëgg kii daal, say yaram daal day oyof, yaa koy moomal sa bopp daal, noonu la demee.
Macha Allah, gis nañu ni échelle bi dafa pratique, am na njëriñ lool, macha Allah. Léegi ku ko bëggoon, fan lay jaar?
Waaw.
Ak lu muy jar, njëg bi yëpp nga wax ko.
Waaw.
Mbokk internet yi nga xam.
Waaw, échelle yi 8000 lay jar. Képp ku si bëgg mën na ma woo ci sama numéro bi 77 652 69 29.
Njëg bi yomb na, échelle bi pratique na, macha Allah. Soli woo Soli koy jaay. Numéro téléphone am jox na leen ko léegi, 77 652 69 29.
Waaw.
Ku ko bëgg rek na nga ko woo.
Mun nañ ma suivre tamit ci samay compte Soli 7. Boo demee YouTube, Instagram, Facebook, Soli 7, boo ko tapé rek incha Allah dinañ di nga mën a kii sama compte yi.
Soli, bëggoon nañu nga wax ñu sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin lenn la, mooy Sénégal. Jeunesse bi dafa jot ñu gëm suñu bopp. Te xam ni développement Sénégal mu ngi ci ñun jeunesse bi. Développement Sénégal nekkul palais de, mu ngi ci ñun jeunesse bi. Ku si nekk am na lu la Yàlla may. Dafa jot nag li ñu Yàlla may muy nelaw si ñun, ñu yee ko te bañ ko xeeb, utiliser ko, ndax développement Sénégal mu ngi ci ñun jeunesse bi. Kon jot na nag Sénégal développé wu. Jot na képp kuy jeunesse nga xool li la Yàlla may, nga bañ ko xeeb daal, nga génnee ko, exploité ko. Après ñun entre ñun sénégalais ñu jàppalante. Lu mu laaj rek ñu def ko, bu laajee ay genre partage ay photo wala ay vidéo wala genre yooyu daal, ñu jàpp si bu baax daal. Waaw, parce que Sénégal suñu Sénégal la ñun ñëpp.
Mbokk internet yi, ñu ngi lancé appel tam ci jeunes yi ñu bañ a taamu liggéey ay lii laay def, lële laay def. Tey jeune sénégalais baa ngi nii, am na métier, tey jii lu mu bëgg fajal ko boppam ci échelle yi nga xam ne moom lay defar. Lii moo nekkoon seen émission Feeñal, ñu ci doon dalal Soli, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Yaay Fary Diop ci Badoaya TV.